Raw na ca nag mu jóg di seeti waayam, te gis ko kepp cey nelaw doy naayam. Am na fi bés mu woote fii ci Baxdaad, ni nañ siyaara xayma bi tey yeesluwaat. Daldi ni biig Rasulullaahi ñëw na fi, ànd ak sahaaba ya ñu ñëw fekk ma fii. Te ñépp kat xam nañ ni mi mbir yombul ngir gis Rasulullaahi lii daawoyoful. Raw na ca nag mu jóg di seeti waayam, te gis ko kepp ci nelaw doy naay ndam. Ndeysaan. Am na fi bés ne galooy ne am na fi bés mu woote fii ci Bagdaad, ni nañ siyaare xayma bi te yeesluwaat. Daldi ni biig Rasulullaahi ñëw na fi, ànd ak saaba ya ñu ñëw fekk ma fi. Te ñépp kat xam nañ ni mi mbir yombul ngir gis Rasulullaahi lii daa woyoful. Raw na ci nag mu jóg di seeti waayam, te gis ko képp ci nelaw doy nay ndam. Xam ngeen ni ki maqaama yaa daraja ya romba na xel ya ngir daa taxoo woon jàkka ya. Daawul di jëf nit ba mu ñàkke aajo, Seex Abdu Xaadar. Daawul di jëf nit ba mu ñàkke aajo, laajkat ya moom moo danaay saaj saajo. Sabab nga mooy waame wu dati ko ci kaw. Xamel woon tunda xuraw moo mën a taw. Tabam nga mooy waame wu dati ko ca kaw. Xamewul woon tunda xurag moo mën a taw. Tabam nga mooy waame wu dati ko ca kaw. Xamewul woon tunda xurag moo mën a taw. Te daana seet ay bokk yi dañoo tële, mu leen di yónnee ndaw te it masula gañu. Te daana seet ay bokk yooyu dañoo tële, mu leen di yónnee ndaw te it masula kañu. Te kum xam ak kum xamul ak ay jaamur, daana defal seen yitte, kii mooy sunu mbar. Te ki mu xam ak ki mu xamul ak ay jaamur, daana defal seen yitte, kii mooy sunu mbar. Seex Abdu Xaadar kum xam ak kum xamul ak ay jaamur, daana defal seen aajo, kii mooy sunu mbar. Jëfam ju baax damaase woon ni ab taw, xamewul woon ku sant Siise mbaa Saw. Jëfam ju baax damaase woon ni ab taw, xamewul woon ku sant Siise mbaa Saw. Wéetal na Yàlla, xam ko, gëm ay dogalam, te daa ko jaamu it bu wér ayu ndigalam. Seex Abdu Xaadar Mbàkke yaa matub sëriñ ci gépp wet boolo ci di bare njëriñ. Moom daana wax ni cant war na sun boroom, ngir cant day waral ndolleen waral li koom, ngir cant day waral ndolleen waral li koom. Moom daana wax war na di sant sun boroom, ngir cant day waral ndolleen waral li koom. Xam naa ci moom bëgg gu tar ci Mustafa ak waa këram, kii giñ naa ni milhu nafa. Ba jaxasoog moom daldi sëpp Mustafa, te lépp jëm nga dem ba Marwata Safa, siyaare njool Makka faraw de toomba indal Madina moo bayaa toolam ba. Su takkusaan masaana jot mu daldi woo ca teende ñépp génn daldi dajaloo, ñu daldi door a taaya jaag waxtaan wa. Moom la royee ci Mustafa roy teef wa saaba yaak. Ñu daldi woo, ñu daldi door a taaya jaag waxtaan wa. Man ko royee ci Mustafa roy teef wa Soo ko gisaan sa njàqare ak sa tiit ma daldi ni mes, jooyante ak sa mbég ma. Soo ko gisaan sa njàqare ak sa tiit ma daldi ni mes, jooyante ak sa mbég ma. Sa xol ni gëriif nga daldi fii xam mbégte. Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo am yitte. Du fekk ab nuyoo te daawul cof nit, te masla tas yaakaari gaaya daa ñëwit. Du dagg nuyoo, du dagg it nuyoo ba mbaa muy doyadal. Ganam ña day yaatal di seddilay alal. Du dagg it nuyoo ba mbaa muy doyadal, ganam ña day yaatal di seddilay alal. Du jëkk rocc ay loxoom feeg rocc woo. Ñépp ko bëgg Mbàkke, ñépp koy safoo. Soo ko nuyoo mu ree la, laaj la mbokk ya, di bég yow boole ko ak teraanga ak bernde ya. Te soo ko nee jàkk sa xel day dal di dem ci sun Boroom, waat naa ne am nay ngërëmam. Te fu mu la romb dal lay jëkket nuyoo, ubbi la xar kanam nga yaak sa mbooloo. Jamante baak maslaa ma dootuñ gis ko, ku mel ni moom ab xarnu, ab xarnu dootul am ko. Jamante baak maslaa ma dootuñ gis ko, ku mel ni moom ab xarnu dootul am ko. Day fekk mag moo xam ni kam daa topp Seex Abdu Xaadar. Day fekk mag moo xam ni ñamu daa topp wala kam daa topp jiitu na moom, mu fal ko raw ko fépp. Day fekk mag moo xam ni kam daa topp jiitu na moom, mu fal ko raw ko fépp. Sos ko ci boppam boole kook safoo ko, ji koy teraanga mbaa mu xëy séddoo ko. Am na ci ñoo xam ne da leen daa woolu, suñ fa gëjee bi sang maa ko wóolu. Daana soli dalam di dem ci réew mi, di xettali mbooloo, di ramu réew mi. Saa mu dem Mbaakol ba weesu lappe, ngir bëgg fum demam fa moo may soppe. Maama sa Waalo it da koy siyaare, kem na mu daa siyaare sunu Maam Jaara. Maam Sëñ bu soobe daf ko daa siyaara ji Mbàkke Bawol, moo gedd sunu àdduna ji. Wutoon na bés boo xam ne daf koy yandu biir xuru Mbàkke, ci pexeem du tondu. Cheikh Abdou Khadar, Cheikh Abdou Lahat, Cheikh Abdou Lahat daana ko woo cend lu rëy, defal ko ay teraanga ak bernde yu rëy. Daana demit ca Cheikh Suwaybu alxamis daa ko siyaare. Nii la saxoo ba xëy ni mes, rafet jikkook taaru lawu lewet la boole. Rafet jikkook taaru lewet la boole. Ak xay gu mat, biiram nga tar am doole. Loo ma sa wax lu jëm ëllëg daana ca teg, insa arab bi ngir am na moom fa mu ko teg. Yett lay digal ku jébbalu ci moom: góorgóorlu ci jaamu, góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom. Góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom. Am na fi ñuñ law laawu ñang ca kasaba moo leen tinoo ngir am na moom ay martaba. Ab jaxasoo diggante góor ak jigéen da ko bañoon, te képp kum ca mësa seen daana la woo yedda la ngir dootoo ko def. Soo ko bayee ab xaritam nga bugg a saf. Daana digal jigéen ñi it ñuy muur seeni cër. Digal yi, ndigal yi it daana ko fonk. Ndigal yi daana ko fàttale bu wér. Daana digal jigéen ñi it ñuy muur seeni cër. Ndigal yi it daana ko fàttale bu wér. Te masula dañ diiru dundam di xeetale balaay sa, masula dañ diiru dundam di xeetale ku tedd nii. Wax leenu fan lan koy jëlee. Lim nu defal lotal na ay ndey ak baay. Kon jëmm ji ku yow def ko muy sa waay.
Man fekk naa bés waa ji ñëw jógee Jolof, néew doole lool, opp di daanu bay tërëf, andil ko ordonnance wuri gaaral ko, mu daldi koy jox lim bu mat, ñaanal ko. Gannaaw ba kat lay doora laaj waa jaw turam ji baaxa ma sëkkate moom la buur gërëm. Ñépp ka jooy fu ñu jëlaati am kanam. Seex Jiili mi ku mel ni moom masulaam, foo tudde aw turam ñu teg cës kay ngir tedd ngaam, ngir tedd ngaam yal na ko buur doole fay. Ngir tedd ngaam yal na ko buur doole fay. Xam ngeen ni kii maqaama yaag daraja ya, xam ngeen ni kii maqaama yaag daraja ya romb na xel ngir daa taxoon jàkk ya. Soppem yaag wóllëre yaag taalibe ya, seen xol ya weet na jommi nañ ak mbokk ya. Ci alxamis la tàggatoo ak mbooloo ma, ñaanal na leen, wéetal na it réewam ma. Ajuma ñëw kenn gisatul Seex Jiili, ndekete booba waaj na jëm li liili. Ba dalatul ci moom ba nii mu la ko, ñu dul ña sës ca moom te daawuñ soowoo, ñu dul ña sës ca moom te daawuñ soowoo. 17 di dibéer ci aw kori, tisbaar ja julli nu ko wallaahi moo gore. Ñi dem ga riina fees na dell ak ay mboot, kenn sañu ko leeral ci way ngir daa xóot. Jakaam ja jooy naa jooy ay jooy ngir dëddu ga, jumaa ya Tuuba xaacu moom ngir julli ga. Jakaam ja jooy na jooy ay jooy ngir dëddu ga. Balaay sa jakaam ja jooy na jooy ay jooy ngir dëddu ga. Jumaa yi Tuuba xaacu moom ngir julli ga. Tuuba ke weet te ñépp ne demam ga mooy ndog mu rëy, ndekon wallaay ayam ga gàtt na, waaye la ci feeñ ci xeewal rëyoon na lool, moo tax ba kenn looful. Dund gu yomb lool te ànd ak jàmm, am ko yi ni gañ cey bii sàmm, xel yépp dal, nit ñépp bekk cey mii at kenn du ko faate, cey bu yàggoon fi ndaw mat. Gis naa ni lii ma xam ci moom ba way ko lu niiwat neewlo boo jógoon xiyaas ko. Moo gën a néew, moo gën a néew, moo gën a néew koppa ci géej ñi ram ci. Moo gën a néew koppa ci géej ngir at yi. Lim xam ci moom daa bariwul ni sët yi. Te way ko war na képp kuy tuddoo julit, ndaxte danoo bayal ci waar wi lu manut. Taxawlu naa ngir dara jaab dee su ko xam, ak baaxamit géej la mënee su ko xalam. Jikkoom yu baax yi it li wer kenn du ko jot, loo wax waxit mu des lu rëy lu kenn xamut. Nan yeesu waat fa seet ci moom te jàpp ko, te aw ca tànkam yey di weñ yi di wey te xeñtu ko. Nan yeesalaat fa seet ci moom te topp ko, te aw ca tànkam yey di wey te xeeñtu ko. Yal na nu sunu Boroom bi taas ci barkeem, te may nu ay xéewal yu rëy yu ñépp yéem. Yal na ko buur Yàlla fayaat te dolli ko ay leeri leer yu jëm ci moom te dotti ko. Te may njaboot gi wér gu ànd ak gudd fan. Te may njaboot gi wér gu ànd ak gudd fan, te wattu leen ci mépp ndog diirub saman. Te wattu leen ci bépp ndog diirub saman. Te may nu nun taalibe yeek soppeem yi, nu sax ci jub, tey jëf ci kaw xeeti jëf, tey jëf ci kaw ndigal yi. Te may nu nun taalibe yeek soppeem yi, nu sax ci njub, tey jëf ci kaw ndigal yi.
Sàmmal nu gëm gi, def nu nuy muriid yu wer, daqal nu seytaane ba dootul mënal lor, te def nuy sidiixu mbaa faaruuxu, fegal nu ay, fegal nu lépp luy waral ay yuuxu, te may nu nu taalibe yeeg soppeem yi, nu sax ci njub tey jëf ci kaw ndigal yi. Sàmmal nu gëm gi, def nu nuy muriid yu wér, daqal nu seytaane ba dootul mën a lor, te def nu nuy siddiixu mbaa faaruuxu, fegal nu lépp luy waral ak yuuxu, te may nu it mujj gu rafet ak aljana, ba lépp luñ jëfati yëg ñaa gëna ci darajay Njool Makka Xadiimu ak darajay Seex Jiili may Kariimu. Amiina, amiina. Wa sallallahu ala Muhammadin wa man walaahu wa hibbi qadiimi wa sahbi jamia ma faasa bil jannati soo rusdin mutiya wa bil qadiimi wa sahbi jamia ma faasa bil jannati soo rusdin mutiya. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Ngeen yam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi fas yéene jàng fii marsiya Cheikh Abdou Khadre Mbacké Ibnu Cheikh al Khadim. Mu jóge ci ay loxo yu mbokki taalibe, ñu jox ñu ko, ñu war ko jàng ngir jëriñ ci mbokki taalibe yëpp. Mu jóge ci loxo Serigne Galaye Fall ak Serigne Jili Ñang. Ñoo ngi koy fas yéene tàmbali di ci bégal bépp taalibe boo ko dégg. Na nu ñaanal Yàlla may nu wér, ñu yàgg mën ci xasida yi barke Serigne Touba ak wolofal di ci bégal waa kër Serigne Touba ak taalibe yi. Bismillah, Moussa Gueye, taalibe Cheikh Mamadou Mourtada Ibnu Cheikh al Khadim, moo koy jàng.
Bismillahi, maa ngi sant sun Boroom. Bismillahi, maa ngi sant sun Boroom, buur bi nga xam ni jomb naa wutal moroom. Juleeti it ci Mustafa soppeem ba, moom mi mu tànn daf ko muy buntam ba. Te sant Seex Bamba bu wete yeesul feddilaan njébbal fasaad góorgóorlu ngir xam ni moom lu Yàlla def xadiimi lil Mustafa muy jëwrinam ju yéeme te jéema way Seex Abdu Xaadar Mbàkke ak doon te lott naa bi doona sakki. Moo doon na Bamba tey donoom ci lislaam, moo fonk sunna, moo nu doy fa sun amaam, amul moroom. Ngeen ji maam mooy ki ko doon, ku dib jullit seere na moo mat li mu doon. Ñëwam nga fii ci àddunaay sunu texe, mi mbire rëy ku dul boroom doo ko fexe. Doy na ci ay kéemaanam ak ay mbootam, ganeem nga àdduna ba tax dañ ko lëm. Ajuma ñetti fan ci weeru tam xarit la mbër ma feeñ, seytaane tiit jàq bërët. Lislaam di ree ngirab kenoom sampootina, kéefar di jooy ngirub sancam toxootina. Taarix ba ne caama jël sasin la woon, daarul alimi fii fi ndaam na xewe woon. Seex Abdurahmaan moo yëgal Seex Bamba dikkam ga fii, mbir maa ko rëy baatin ba ak gana seen ci àdduna doy kéemaan. Seex Bamba wax na ca lu tax muy ilimaan. Bés bam ganee àdduna lañ yónnee ndaw ca Sayxu Bamba jëmm jiital naa raw. Mu daldi woo Maam Ceerno jox ko tur wa, wax ko ci moom ay mbir yu rëy laaxar wa. Daldi na ko feeñ ngay del si nag may naa la, waaju la seen texe na dolli naa la. Ak koo fi seen texeem nga bul ko sikk ci darajay gan googi doora dikk. Moo tax ba Maam Ceerno guddal yoona wa ngir bëgg ñépp am texe xeetam wa. Nee na ko gan gi am na ay maqaama yoo xam ne feeñtul lut bisub qiyaama. Kon gan gu ñëw andaale yi karaama, xam ngeen ni kii du tabbi ciy malaama. Caag rawam, caag rawam la tàmbali si xaama aw ci bu wer, moo tax mu am imaama mu nekk ndaam.
Ci ndigalal Seex Bamba fa kër Sëñ Daam Abdu may yaaram ba bam ne fa jàng mbër mu dal kay woolu mu dal dem Njaareem. Maa wax loolu, maa wax loolu. Maam Abdu boole koog Sëñ Mataar Surang, ñu ànd yoon wa wut si Njaareem ñoo ko ñoŋ. Seex Bamba ni leen bu mu dox ci naaj te bu mu feeñ, li lañ saxoo ba ci Njaareem mas la feeñ. Nee nañ keroog ba mu nuyoo Seex Bamba, nee na keroog, nee na keroog ba mu nuyoo Seex Bamba la daal di jox Alxuraan kaamil ba ca bam sasin la dal di dal Quraanu wàcc bu gaaw moo teela doy kéemaanu, moo teela doy kéemaanu. Seex Bamba jox na ko foofa mbubbam boppam, jox ko fa mboor yu rëy yu kenn dul mën a xam. Teyoo ko fi diir, teyoo ko fa diir, doora xëy ñaanal ko, jox ko ndigal mu dal si ndaam waajal ko. Naka mu si dal di door njàngama Maam Abdurahmaan kii jàngal mbar ma. Wax nañ ne ba mu agsee ci hajji lañ ko woo ci ndigal Bamba mu dal di fay bawoo. Woo wala yoon la laqi nag maqaama wa tur wala mbo dolli koy karaama. Mu dal di fay jógee di ñëw Gede Buso. Nee na mu dal fay jógee di ñëw Gede Buso ngir yàggalem njàngam tamaam Mbàkke Buso. Ab diir bu néew mu bind kaamil jox ko, jàng fi lépp lu war mu xam ko. Jomal na képp kuy borom sharia, mooy ilimaani gaaya aw haqiqa. Daa boole ñaar yi def ko aw doxinam, moo tax ba buur gërëm ka jox ko ay ndam. Farlu ga Seex Bamba yoroon ci weeru koor, moom la jëloon jëfe ko cey mooy gën góor. Lislaam ma doon toolam, mësul xëy ci leneen. Sunnaa di ab goppam te waxtoom maslan niin. Moom daa jëloon bu wér siraatal mustaqim def ko ngiram moo di karim ibnul karim. Itam ja jépp moo di xam boroomam Seex Abdu Xaadar. Itam ja jépp moo di am boroomam ak dimbali mbindeef xamul moroomam. Dalay fajal saajo boole ca ñaan, ñaana ma raw fetal gambaati aw saan. Looli la doon woon te Seexu Bamba, te mooy mbégum jaam ñi di moom Maam Bamba. Moo gëm Rasuulillaahi, moo roy léppam, daana ko roy loo taalibeem ak képpam. Moo selaay cosaan balaay sa tabaaxi mbokk. Mbakken bu soo bele tubul ko sik gi ñaani moom. Sigal na Seexu Bamba, buur Yàlla yi gërëm na ko ak Yonent ba. Seex Abdul Xaadir, yaa dundal sunna bu wér, yaa sopp Yonent baak ñoñam yi, yow yaa doon mbër. Gis naa ci biir sunna lu ñépp fàtte bàyyi ko fee, moom rek laa ci seete. Moo ko ni cas jëfee ka diirub dundam, fu masa déggee noddu buur moo bare jom. Cheikh Abdul Xaadir mooy doonay Cheikh Bamba, daana ko roy ci kaw sunna si Yonen ba. Moom daana wax ni sunna si mooy ndigalam, ci lañ ko awloo te lépp mit ci la ko am. Farloo nga ci jaamu mases ko gis, balaay sa jëmmam safoona kuy baax te mas ko gis. Te lam sasoo woon ci Alxuraan ak xasida, kenn masula tax mu jël la moo rëy maksada. Waxtu julleem daaw ca xam taw ak naaj, sedda ba ak tàngoor wa lépp lay ñaaj. Fonkoon na waxtu ba daf koy waajal, toog di ko xaar, man kii dama far jaaxal. Day soññi gaaña ci waxtu julli di leen ca ñaax, man mooma doy ci julli. Am na fi bés mu waaj ba jekk jëm juma, ndeysaan xiinum ngelaw sàqiwu tër mina sama. Bisub keroog Gis naa mu fab kaalaam nga muuroo ko daldi wan gannaaw këram ga. Xus na keroog ngelaw la ak pëndëm ba tafaalewul dënoom yaak tawam ba dal ni jeef ci biir jumaa ja jiite ko dal ni xamal ni buur bi Yàlla jar na ko. Li tax sëriñ si maase def ko seen imaam te moonu doy keroog bisub yowmal xiyaam balaay se jiiti na fii 20 at yu manquéwul. Balaay se jiiti na fii 20 at yu manquéwul. Lu dul ci aj Màkka te kii kennam du saw. Li rekk doy na sëkk ay karaama tegtal la it ca kawe maqaama. Ma wax la tey lu waraloon demam ga ngir aji neegib Yàlla cey ñëwam ga. Ba Mbàkke feeñu moom digal ko yoon wa jokki ndigal mu daldi waaj yoonam wa. Gis na ko Mbàkke, gis na ko Tuuba, dal ko gis fa Njaareem, feeñ ko Mbusoobe kii mbiram jar na yéem. Gis na ko Tuuba, dal ko gis fa Njaareem, gis ko Mbusoobe kii mbiram jar na yéem. Seex Abdul Xaadir Mbàkke yow yaa sell te lépp set te fépp leer yaay xillu. La Yàlla digle woon ma saaba dara moom yéem na nun waa matu nun jëm si ci moom. Saayiram ak baatin ba lépp Yàlla la, nun fonk nan ko sopp nan ko wóor na la. Xayru la naami moo ko sopp moo ko xam, moo xeñtu sunna aw ca man kii maa ko gëm. Moo fonk Seex Bamba te jox ko war ma, moo sell pa seef ni ama cheykhan wa imaam. Haqiqatoog sariyatoy andaaram ca lay na too moom rekk moo di bi yaaram. Soo ko masaana gis mu dégg ab nodd, bàyyi na lam jàppoon walaa yi moo tedd. Waxtu da koy joxe ci biir muxtaar ma, njëlbeen ga laay misaal du wax ni xaar ma. Te bu jógaan daldi ni ñépp jóg leen julli ji lii ma wax sore naag leneen. Te bu jógaan daldi ni ñépp jóg leen, jóg leen julli ji lii ma wax sore naag niin. Julleem ga yoor yoori da koo saxal bu wér. Seex Abdu Xaadar julleem yoor yoor gi da koo saxal bu wér. Balaa sa julleem ga yoor yoori da koo saxal bu wér. Ak jaamu Yàlla moom xanaa am na ci cër. Sigal nga lislaam ji te kenn du weddi. Seex Abdu Xaadir Mbàkke yow yaa tedd. Moo sell moo yiwe te moo yar boppam, xamul lu ñaaw safu ko kii almul kem. Moo sell moo yiwe te moo yar boppam, xamul lu ñaaw safu ko kii amul kem. Adda ba ne ci Sidina al Muxtaaru waxoon na feeñ ci moom huwal mibraaru. Moo dëddu àdduna te jublu jëm, moo yóbbuloo taqwan te moo réwér ak gëm. Moo yaatu moo lewet te moo leeru xol, moo am saadatu te moo rëyug pal. Liimaan ju wér lislaamu ak lihsaanu la boole woon feeñal na ay kéemaanu. Rafet ju ko tabe te leeru xar kanam, yërëm mi ndaw terale mag moo rëy ndam. Jox na mbiram rabu sama wal ardi, jëf na mu tax jaabi xayri xardi. Moo baram masla te moo xamoon ak bokk, daanu ko seet ba mu leer mu dal koy jokk. Am na ci may gu leer gu ñëpp seere, te lii ma wax réew mépp ñoo koy seere. Xam naa ci moom jikko yu rëy yoo xam ni mën a si koo lim, waaye maa ngi wax ni man fekk naa ay yoonu yoonu muy dimbali gaa yu mu xamul, te lii ma wax duy demale. Daloo te fekk gaa yuy waaj ngir faatu, Mu dëpp leen bañ delsi cig xayaatu. Ku weddi lii ma wan ko gaayu siiwa siiw yoo xam ne tuut ñu robe leen, moom moo fa teew. Da leen di sànni ñaan ba ruuya delsi. Mooy laquwaay inda hulooli ramsi, mooy laquwaay balaay sa inda hulooli ramsi, mooy laquwaay inda hulooli ramsi. Ki kay jox ak ñi koy jox ak ñey laa si ñoom lay boole, ñooyam fa moom daraja daaw leen la ñeet le. Du fat borom alal ci biir néegam ya, du gont laaj kat ya, royal jikkoom ya. Daana waxit laajkat yi ñoomay dimbali, ñooy mag siine Yàlla, ñooy mag siine Yàlla balay sa moo fàggu fale. Da betaas gor, day betaas gor jox ko ngir jëmmi boroom, te kenn du yëg ji jëmm kët amul moroom. Te soxla yit fu mu déggee, fu mu duggee noppam faju. Ab soxla yit fu mu duggee noppam faju, mu boole ko ubbi buntam daawul tëju. Bu dee lu jëm ci Yàlla moo ci gën a gaaw ndeysaan, bu dee leneen mu lamba poosi, mu lamba poosam ni la waaw. Seex Abdul Xaadar soxla saa yu duggee noppam faju, mu boole ko ubbi buntam daawul tëju. Bu dee lu jëm ci Yàlla moo ca gën a gaaw balaa ca, bu dee leneen mu lamba poosam ni la waaw. Moo doon Seex Bàmba bu wér ci léppam, def na xalifatoom yoroon na léppam. Jëmm ja ak defin wa lépp lañ niroo, mooy leen ci moom jàpp ko mel ni ñuy goroo. Seex Abdu Xaadir Mbàkke yaa mat sëriñ, Seex Abdu Xaadir Mbàkke yaa matub sëriñ. Ci gépp wet, ci gépp wet bool ca yit bare njariñ. Xam naa ci moom bëgg gu tar ci Mustafa gu waa këram gu ñaani kii milu nafa. Saaba yaak seen njiit la mooy waxtaanam, amul weneen moo sell moo di bu yaaram. Daana ci wax bay tuddu bés ak waxtu, daa ca joxe misaal yu leer moo watu. Daana soli dàllam di dem ci biiw mi, di xetali mbooloo di rammu réew mi. Isaa mu jam Jolof ba weesu bustaan, isaa mu jam Jolof ba weesu bustaan, at mu joti daana siyaare Poroxaan. Ajuma yit daji siyaar Seex Bamba ngir mooy wasilatoom te moo di sangam. Ajuma yit da cay siyaar Seex Bamba ngir mooy wasilatoom te mooy sangam ba. Waa kër sëriñ bi da leen daa nemmiku, di toppatoo seen mbir tamas la beddiku. Loo masa wax lu jëm ëllëg daana ca teg, insha Allah, ngir moom am na fu mu ko teg. Te yett yi lay day digal ku jébbalu ci moom, góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom. Yett yi la daa digal ku jébbalu ci moom, góorgóorlu ci jaamu te moytu say moroom. Fonk liggéey ngir ma joxe teraanga, boole ci yiw, boole ci yiw wattandiku yaraanga, boole ci yiw wattandiku yaraanga. De tere ab jullit mu noonu mbokkam, da koy digal kum gis mu def ne boppam. Day digle aw yiw di tere safaanam, da daa dajale ay miskin di leen jox ay ñam. Fajal na asgor daani biir yu kenn yëgul, dog na fi buumi gàcce yit yu kenn yëgul. Mooy Yàlla yit masula wax ku koy jëfe, ku dégg ay ndigalam it doo ko kafe. Te masa dañ diirub dundam di xeetale ku tedd ñi wax leenu fan la nu koy jëlee. Ñëpp ke jooy fu ñuy jëlee te am kemam Seex Jili mi ku mel ni moom masula am. Foo tuddi aw turam ñu teg cës kay ngir tedd ngaam, Yàlla na ko buur dolle fay. Foo tuddi ab turam ñu teg ca is kay ngir tedd ngaam, ngir tedd ngaam, Yàlla na ko buur dolle fay.
Way faatu yaa ko gën a jooy ngir ñaan ga, way faatu yaa ko gën a jooy ngir ñaan ga, te képp kum ñaanal nga raw sa maas ga. Moo daa julee niiwa, moo daa julee niiw ya di jot seen ruuya, moo daa julee niiw ya di jot seen ruuya, di dem ci armeel ya di sol botam ya. Bara na ngent yu rëy loo xam ni loxooma tax mu jag, te it ngeen xam ni am na fi gaa yoo xam ni seeni kër ya moo ko tabax jox leen ko, raw na gor ya. Mu daa tuddi doom ya di jindi ordonnance sun sange bi ku mel ni moom jarul raas. Takkal na mbooloo soxna yuy seen can ya moo ko sasoo, maasam amul cambri ya. Liw ma fajal ci yitte ak ay soxla maag say moroom, wax leen ko ay million la. Am na fi bés mu woote fii ci Baxdaad ni nañ siyaare xayma bii te yeesluwaat, daldi ni biig Rasulullaahi ñëw na fi ànd saaba ya ñu ñëw fekk ma fi, te ñépp kat xam nañu mi mbir yombul ngir gis Rasulullaahi.